Jinne dellu si na camp pénal gannaaw ba mu rëccee, ñu teg loxo ca Missirah ca Tambacounda. Foofe nag ca camp pénal, lépp lu fay jumtuwaay ci wàllu kaaraange dañ ko gën a dooleel. Rëccam foofe nag waral ba gendarmerie ubbi ci ab l'enquête. Ajuma tey jii nag dara doxul ca lycée Parcelles Assainies unité 14. Ndongo daara yi ak ñii di jàngalekat ñoom ñooy yeewu tey banque seen yoxo. Liggéey ba foofee la ñu bëgg mu daal di jeex ndax yàgg na, am na te 5 at. Dinañ ci ànd ci biir xibaar yi ci ay leeral ak Oumar Mbaw mi fa yegg si woon. Ñu waxtaan ba tey ci wàllu xibaar ñàkku bi ngir mucc ci mbas mi. Sénégal jot na ñaareelu loo AstraZeneca. France moom moo ko jagleel ci initiative COVAX. Ministre de la Santé di Abdoulaye Diouf Sarr nag di ñaan Sénégalais ñu dem ñàkku ji ngir mucc bi le feebar. Ci wàllu diine, Touba di màggal tey Serigne Abdou Lahad Mbacké, ñetteelu xalif général des Mourides, di daal koo xam ne nee nañu nitu Yàlla la woon, macha Allah. Te tamit moom mii di Serigne Abdou Lahad Mbacké moom moo fa xàll yoon ca Touba Mbacké ngir yar am fa lu bëri lu ñu fay tere tey ci kilifteem la woon. Ñaareelu pàcc xibaar yi, xibaar yi biti réew ak Anna Rocha, tàggat itam Cheikh Tidiane Diagne. Yéene kay ci njeextalu xibaar yeeg Cheikh Tidiane Diagne, asalaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dañ koy tàmbaleeg tiis, mariage boo xam ne dafa mujjee ci bakkan bu root ca Kassas, ca commune bu Kay, département bu Kaffrine. Ba yëfi tàmbalee neex nag lan ñaari ndaw jóg di xeex xeex bu metti, ku ne yor sa ngànnaay, ba kenn ki daal ñu daal di ko gaañ-gaañ yu métte métti, ñu yóbbu ko hôpital bu Kaffrine ca urgence, mu daal di mujjee ñàkk bakkanam tey ci suba ci 6 heures du matin. Mu ngi amoon ni ki démb ci guddi. Xeex woowee nag, ki ko def, maanaam ki faat bakkan moom, dañ ko teg loxo, ñu yóbbu ko ca garde à vue ca gendarmerie, mu ngi fa ba file. Groupe Leral di delloo njukkal ñett ci ay employé am ñàkk seeni bakkan ci ab l'accident bi amoon ci yoonu Kédougou. Tey nag ñu yeew di leen jàngal Alquran ngir daal Yàlla teexu leen ca àjjana. Ñu nga woon nag tey ca bërëb bu Leral fii ci Ndakaaru. 1 waxtu teg na 2 simili fii ci rajo Futurs Médias, ñu woy ci xibaar yi.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Boy Djiné ma nga waat ca camp pénal gannaaw ba mu rëccee, ñu teg loxo foofe ca Missirah ca Tambacounda. Tey nag ma nga foofe, ñu daal def nag yokk lépp luy karange, waaye nag gannaaw ba mu fa rëccee ñu daal di ubbi l'enquête. Leeral ak Mohamed Alimou Ba.
Na woon fa woon, kii di Boy Djiné delloo nañ ko ci camp pénal gannaaw biñ ko jàppee fële ci Tambacounda ci Missirah. Moom nag, équipe de transfèrement bu section de recherche ak GIGN ñoo dem jëli ko fële ci Tamba, indiwaat ko ci Dakar, delloo ko ci prison ba. Ci loolu nag, parquet bi dina def benn réquisitoire ngir confier dossier bi di juge d'instruction. Moom dina ko placé waat mandat de dépôt pour la 13e fois. Ñu ngi koy toppee nag ci évasion avec effraction ak nag association de malfaiteurs. Police sûreté urbaine, buñ sukkandikoo ci ay information ñu am, dañ koy dessaisir, jël enquête bi jokko gendarmerie mi jàpp kii di Boy Djiné. Présumé complice Boy Djiné yi nag, ñoom ñu ngi fële ci section de recherche ci garde à vue. Dañ leen di auditionné, ñu toppee leen association de malfaiteurs, complicité d'évasion, bu fekkee ni jàpp nañ ni jàppale nañ kii di Boy Djiné mu rëcc. Ci administration pénitentiaire, ci prison bi, sécurité bi renforcé nañ ko, remise en cause totale dispositif bu surveillance prison bi.
Mohamed Alimou Ba. Ñu daldi nag waxaat ci li nga xam moom mooy lii di mbas mi. AstraZeneca di vaccin boobee nag, Sénégal jot na ñaareelu loom jëm ci initiative COVAX. Ñi nag def na lu mel di waa France, ñoom ñoo ko jagleel. Kii nag di ministre de la Santé di Abdoulaye Diouf Sarr di ñaan rek doomu Sénégal dem daal di ñàkku ji, ndax sax am na beneen variant bu ñu bu jóge foofa ca Inde, te ñu ngi koy wax ne daal ma nga ca sous région. Kon li mu dak bëgg mooy ñëpp daal di fagaru dem ñàkku ji. Salimata Aw demoon na fekkee cérémonie ba.
Sénégal bokk ci dëkk yi njëkk jot ñaareelu taxañu vaccin AstraZeneca. Loolee lépp ci ndimbaluk initiative COVAX. 3 weer gannaaw bu mu dalloo takk bu njëkk bi, France daldi koy may lu ëpp 100 000. Loolee ngir ñu wéyandi ñàkku gi. Sylvia Danielov moom moo fi teewal UNICEF ci Sénégal.
Le Sénégal est un des premiers pays à recevoir.
Sénégal bokk na ci réew bi nga xamante ni moo njëkk recevoir li di ñaareelu dose vaccin bi nga xamante ni mooy xeex mbas mi. Nekk loo xamante ni dinañu may ngir ñu mën a vacciner wu. Te vraiment ñu ngi rafetlu campagne bi UNICEF def mi nga xamante ni jàpp na bu baax a baax ci mbir mi la.
À la facilité COVAX.
Don bi nag dafay rek wane rattax gi nekk ci diggante Sénégal ak France.
Philippe Lellouche nekk ambassadeur France ci Sénégal.
Lii dafay wone ne diggante Sénégal ak France, ñaari réew la yoo nga xamante ni dara xajul seen diggante. Su ma waxee dëgg rek, sama xol sedd na, ndaxte mosuma xalaat ne beneen réew ci initiative COVAX bi dina jël ay médicaments, dina jël ay vaccin, daal di ko andil Sénégal ngir jàppale ko xeex bi ñuy xeex mbas mi.
Loolee tax ba jëwriñ gi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram di ñaax Sénégalais yi ñu dem ñàkku, rawatina ñi ko defagut. Abdoulaye Diouf Sarr.
May wax ne nag vaccination bi dafa am solo lool su suñu xeex contre Covid 19. Parce que guerre moom, tant que mu des benn bataille rek, nañu xam ne guerre bi jeexagul. Moo tax vraiment maa ngi lancé appel Sénégalais yépp ñu taxaw dem vacciné wu, parce que ñu ngi naan sax variant indien bi mu ngi si sous région bi. Loolu nag dafa jar ñu xaw a quand même farlu tuuti si vaccination bi. Képp koo xamante ne vacciné wu rek, na nga gaaw dem sa structure de santé, taxaw ñu vacciné la, parce que au moins xam nañ ne vaccination bi solution la. Loolu maa ngi koy ñaan Sénégalais yi, di ko ñaan Sénégalais.
Ñi ngànk wàllu wér-gu-yaram ni vaccination rek moo ñu mën a musal te muccal ñu ci jàngoro ji di coronavirus, te li mu wane fi mu toll nii mu ngi wàcc bu baax, wante nañu def kéem kattan ba mu génn abal ñu.
Salimata Aw, ba tey ñu des ci mbas mi, amul kenn ku ñàkk bakkanam ni ki démb buñ sukkandikoo ci bilan bi ñu amal. Waaye nag am na 42 ci ñi amee lii di mbas mi, maanaam dañ leen ko wàll ci 211 ci ay test ñu jot a amal. 10 cas di ay cas contact, 32 di ay cas communautaire, ñett cas di ay cas yu doy waar ñanga ca réanimation. 30 patient ak 6 nag ñi ko amoon ñoom dañoo mujjee wër. Ñu daal di taxe bu métti sax ay bouillon, maanaam di ay saf-safal ñu faral di def yenn ci lekk yi, maanaam 100 boo jël 25 lañ ko taxé. Sénégal moom moo ko daal di amal. Ascosen nag di ko rafetlu. Bu ñu sukkandikoo ci seen président, loolu dafay dimbali askan wi ñu mën a mucc ci yenn ñu def ci lekk yi. Momar Ndaw ak Awa Mbaye.
Li nga xam ne moom la chef de l'État jël décision ci li nga xam ne mooy yokk taxes yi ci bouillon yi, ñun d'accord nañ ci lool, ndax gis nañ ne li ñuy lekk ci ay xorom ci Sénégal dafa bare bare bari, ba nga xam ni feebar yu bare bari yoo xam ne xorom da koy indi dafay yokk ci Sénégal, yu mel ni ay tension ki ñoom seen yenn feebar cardiaque yeeg yooyu yëpp, xorom da koy yokk, da koy yëngal wala sax mu indi ko. Ndax defoon nañ benn étude, gis nañ ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci yenn institution yi, daanaka boo jëlee 100 nit, presque genn wàll gi yëpp lu ko jege dañoo am ay feebar yoo xamante ne bi yu mel ni lekk xorom yeeg yooyu moo koy joxe. Étude bi dafa wane ne 100 nit yoo jël yu nekk, daanaka 44 ak lu topp dañu am feebar yoo xam ne dafa jëm ci cardiaque ak ñoom seen tension. Moo tax ci war na ñu gën a yokk sensibilisation ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy dem ci marché yi di jëndi, ak itam fexe ba loolu yëpp daal nekk loo xamante bi lu ñu war a moytu la, ndax suñ ko moytuwul rek dafay indi yenn jafe-jafe yu bare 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 ci biir nit ñi.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu wutali Kaolack, doxub ñaxtu boo xam ne bu am la amoon nañ ko tey, di ay liggéeykatu ak tam technicien yu agriculture ci wàllu mbay la ñu yëngu ca Kaolack. Manifester bi nag, préfet moom moo ko daal di autorisé. Ñoom nag day agent am na tey at daanaka dañu faral di wane seen i naqar ngir rek ñu bàyyi leen xel, rawatina sax anam yi ñu liggéeyee, waaye tamit ñu daal di leen fay seen indemnité ci wàllu risque ak tamit logement. Dinañ ci àndal ci kanam ak kii di Ibrahima Diame, di suñu ndaw bu ñu togal foofee ca Kaolack. Ñu wutale lycée Parcelles Assainies unité 14. Foofee nag tey daanaka ajuma jile dara doxu fa. Ndongo daara yeeg jàngalekat daal ñoom ñooy yeewu banque seen yoxo ne liggéey ba foofee dafa yàgg, 5 at tey ñuy xaar mu pare, waaye dara parewul. Waral tey ñu yeewu tey daal ne du ñu jàng. Naam sax seen kilifa foofee ñu ngi dal seen xel ne daal fekk altine lépp dina yemb. Oumar Mbow demoon na fa doxantu reportage.
Bésum ñuul kuk bi ñu décrété ca lycée Parcelles Assainies unité 14 daal dinañ ko respecté bu baax a baax. Amul benn élève bu ñu gis ci cour école bi. Bile établissement sax da ngay foog ne ab complexe bu ñu abandonné la. Salle de classe yi am ay bët bët, yenn yi sax amul ab buntu. Ca wet ga da ngay dégg ay maçon yuy peel ak i pousser ay brouette, ndaxte dañoo bëgg a jeexal liggéey bi nga xamante ni dañ ko daal di tàmbali boobu ak léegi mën na 5 at.
Coulage la wala sénage? Waaw. Da ngay couler wala da ngay.
Yenn ñaar ba ñetti élèves terminal yuñ fi gis ñëw di jàng seeni leçon ne loole dalul seen xel.
Abdou Khadre Gueye Diop, je suis élève en classe terminale L'. Dañu exiger benn reprise bu effectif parce que ba ñoom dañoo promettre woon que ne dañuy commencé travaux yi, mais Dañu ne woon trois équipes moo war a ñëw, alors que y a deux équipes, te deux équipes yu nekk ay ñett wala ñeent maçon nga si gis. Loolu nga xam ne gëw ma ni dina liggéey bu ñu waxoon dina sotti fii ak septembre, comme que nee nañ septembre la war a pare.
Proviseur bu lycée bi moom di dalal seen xel.
Moi, je suis allé jusque là. Gis nga, le problème là, c'est pas un problème contre nous, c'est pas un problème contre l'autorité de l'IA. C'est un problème entre un entrepreneur et l'État du Sénégal. C'est ça. Si les gens sont allés en grève, c'est pour demander à l'État de faire en sorte que les travaux du chantier reprennent. C'est le cas.
Et vous êtes optimiste que ça sera bien?
Très optimiste. J'étais en train de deviser un peu avec les conducteurs des travaux et monsieur l'architecte de la DCS. Donc tout est rentré presque dans l'ordre.
Ca lycée Parcelles Assainies unité 14, mun nañu wax ne ak ping-pong la diggante élèves yi ak administration bi ngir rek ñu am cadre étude bu baax.
On attend que lundi pour que les gens reprennent.
RFM Parcelles Assainies, Omar Mbow.
Des ba tey ci njàng meek njàngale mi, université Sine Saloum am na nag jumtuwaay yu bees. Léegi nag campus ba foofee bu Fatick am na restaurant, waaye tamit bu Kaffrine naka noonu am na rajo. Directeur bu COUD demoon nag doxantu foofee, am fa amal fa tournée ci ñetti UFR ngir nag fexe ba inauguré leen. Maguette Sène tamit tàmbale Fatick foofe nag jot na sax fekkee ba ñu lancé ay activités culturelles ca université El Hadj Ibrahima Niass. Di ngeen ko déglu xëy na ci suñu xibaaru ñu dëgmal. Tàggat ci wàllu fexe daal ba créer ay emploi, maanaam ay utal ndaw ñi day xëy, waaye ndama ñi di ay tailleur ca Thiès dañoo mer ba futtu, ndax daal ñoom dañoo wax ne daal recrutement yi faw ñu xoolaat ko, ñu fay nag jël ay góor ak jigéen ngir ñu amal ay formation. Lu ko bu jeexee nag ñu dugal leen ci ay entreprise yu ndaw yu ndaw yu digg doomu yi. Te sax foofee daal gis nañu centre de formation bi daal dafa am ay jafe-jafe yu doy waar ci wàllu jumtukaay. Cheikh Anta Diop.
Tailleur yi nekk ci commune ab Thiès Nord nee nañ koppar yi nga xamante ne moom lañ doon yëkkati di ko dimbali artisan yi, tailleur yi nekk fii ci Thiès Nord daanaka dañ leen cee fàtte. Mactar Diène moom mooy secrétaire général bu amicale des tailleurs bu Thiès Nord.
Tey association boo xam ne mën nañ 300 personnes, 7 personnes ñoom ñoo jot ci 150 000 yi doon joxe. Ñu ngi fexe bay employé ay jeunes. Tey ji xale yi génne ci centre bi rek, am na ñoo xam ne pour le moment embauché na leen ci NSTS, embauché na leen ci yeneen entreprise yi. Fi ñu nekk muy centre de formation boo xam ne ñun ñoo ko créé, ñu ngi fiy former chaque année 60 jeunes fii yoo xam ne dañuy génn ak métier.
Fatou Ndoye moom di ab styliste nee na nag jamono yi ñu ngi def ay jéego yu am solo di jël ay ndaw di leen former fii ci centre bi, te nguur gi war na leen a gestu.
Ndax nit moom buy liggéey ku ko épaulé rek la soxla. Mun naa ne ñun loolu moo ñu manqué. Ku ci nekk sa atelier la fa ne yow yaa ko ñafee sa bopp, du kenn moo la ko kiyal. Ba pare ñi ngi créer tamit emploi, ndax ñiy jël xale yi dugal leen suñu biir atelier yi, di leen former, jàngal leen xam-xam, terewul li la Yàlla di wërsëgal da nga koy bokk ak ñoom. Kon état bi war nañu gestu ci côté boobu bu baax a baax. Mbiru matériel, ñun soxlawuñu xaalis, soxlawuñu dara, mais nañ am matériel bu ñu liggéeyee rek. Bu ko defee ñu jàppale suñu rakk yi nga xamante ni ñoo ngi ci yoon bi di ñëw.
Tailleur yi nekk fii ci commune bu Thiès Nord ngir taxaw nag ndaw ñi, fësal nañ ay programme yoo xamante ni fii ci centre bi weer wu nekk ñu ngi fiy tàggat ay ndaw ngir ñu am xam-xam, rawatina tàggat leen ba ñu ñëw costume africain yi nga xamante ni jamono yi moom la ñu gën a fësal di waajal tabaski bi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Loro commune la bu nekk ca département bu Kébémer. Di nag fàttali njiit réew mi digg bi mu leen defoon, maanaam defar tali bi di Loro Mbati Mbassine. Gannaaw loolee nag askan wi foofe nag bëgg nañu ab ambulance ngir seen bërëbu fajukaay bu kër Amadou Yàlla, waaye itam bëgg nañu courant ñeel yeneen dëkk yu na ca wet ga. Abraham Paul Puy ci ay leexal.
Dige bi nga xam ne président de la République defoon na ko ci campagne présidentielle yi, ba léegi dige bi kenn réalisé wu ko, muy ñu goudronné tali bi nga xam ne moo dox diggante Loro ak Bayti Mbassine di continuer ba Daaru Muxti. Looloo tax ba maire bu Loro Khadim Diop ngir fàttali président de la République Macky Sall engagement boobu mu jëloon.
On soutient que le président de la République. Am na réalisation yoo xam ne moom moo na ko defoon ay promesses fermes ci campagne bi, surtout suñ commune, su chef-lieu de Loro ak Bayti Mbassine. C'est long de 4 kilomètres rek ñu goudronné ko.
Ginnaaw dige bi nag, askan wi yëkkati ay doléance jaarale ko ci seen maire. Ñoom nag lu ñu bëgg mooy ab ambulance, te tamit ñu jox courant yenn ci village yi nga xam ne moo nekk ci commune bu Loro.
Benn ambulance Kër Amadou Yàlla. Loolu nag madame Marème Faye Sall ci fondation bi Servir le Sénégal moom lañ koy ñaan. Ak l'électrification de certains villages fu mel ne Dioro Mam, Cooti, Mbayeen, Mbamba, Ngamba Gel, Ndaam ci la Mbayti Siin yooyu daal vraiment war nañu ko équilibré, te yaakaar naa tam dañ ko def.
Lii nag ab occasion la woon ngir meeru Loro, te moom tamit nekk responsable politique bu APR ci département bu Kébémer, di rafetlu tournée économique bi nga xam ne président amal na ko, te ñenn ñi di ko ñaawlu.
Mais buy dem dafi wàcc avion bi, ki ko remplacé jël ko, mais loolu amul lu ñu ciy wax.
Ngir jeexal nag, meeru Loro di.
Abraham Paul Pouy. Ñii di ay cordonnier yu Touba Mbacké nag, ñoom it seen ëllëg doy na war lool, ndax ñu ngay mettitlu ñii di waa biti réew ni ñu leen di sonale ci wàllu concurrence. Waral nag ñu samp ab association ngir daal fexe ba ñu taxawal leen, ñu taxaw tam seen i bopp. Ñu ci nag oo kilifa yi. Marema Diop ci ay leeral.
Tailleur daal la.
Lii lan la li ngay ñëw nii, talon?
Non, ay war nañ war.
Mooy li nekk ci kaw daal.
Waaw, war a daal.
Cordonnier yu ànd ak xarañte, seeni loxo dara tawu leen ci ngir ñu defar ay dàll yu mucc ayib. Carax la moom aussi. Dàll yi en gros ngeen koy jaay?
En gros ak détail yëpp.
Moo ne de jamono ji sax matériel première boobee nga xam ne moom la ñuy defaree dàll yi, gis ko di jafe-jafe ndax ay njëg yu seer, ba tax ñu génn ni dafa doy sëkk.
Bon, matière première yi dafa augmenté wu. Parce que tey jii ku daa génne benn conteneur au niveau du port di fay 2 millions, ah, depuis Covid 19 ba léegi yaa ngi fay 4 millions. Te ñàkkal nañ ñu fayda. Ñàkkal fayda gi ñu ñàkkal fayda mooy benn ministre sax doo ko gis mu dem commandé ab cordonnier aw daal sol ko, wala benn directeur de société. Xam nga te daal yi ñuy sol, ah, ñun mën nañ koo liggéey.
Mandoumbe Thiam moom moo jiite seen association bi nekk fii ci diwaan bu Touba, muy joxoñ baaraamu tuuma nguur gu Sénégal ndax jàpp na ni deful dara ngir jàppale leen.
Chinois yi ci boppam toll nañ foo xam ne sonal nañ ñu, war nañoo mën a def bu tabaski jub seetee wala korité jub seeti, ñu tëj frontière yi ba benn dàll dootul wàcce ci. Cordonnier yi doy nañ sëkk, macha Allah, pour liggéey daal.
Cordonnier yi nag, ginnaaw bi leen mbas mi laalee, ñu toog daanaka lu ëpp at liggéeyuñu, ñuy xaar boobaak léegi seen wàll ci ndàmpaay yi nga xam ne nguur digoon na ko liggéeykat yi.
Li ma xam ba xam ko mooy ñun bu ñu jàppalee li nga xam ne warloo ñu ko ñun muy état, loolu war nañ koo mën a def tout ba génn ko jox ñu ko. Parce que 30 000 damaa defee ne bu ñu demee ba di ko jox ay fokat, ay homme de métier koo xam ne këram la yor di liggéey di former ay xale bokk ci développement Sénégal, mënta percevoir 150 000, kon erreur mu ngi bëgg a dugg ci état.
Cordonnier yi nekk ci diwaan bu Touba jamono ji nag sonn nañ lool, ñu ne na leen nguur geesu balaa ñuy def leneen loo xam ne dina weesu seen joxtu. Marema Diop fii ci Touba, RFM.
Des ba tey Touba Mbacké di màggal te jile kii di ab Serigne Abdou Lahad Mbacké, di ñetteelu xalif général des mourides ci diggante 1968 ba 1989, di nag koo xam ne ku ñu lawoon, ku ñu nawoon lool la, doon nitu Yàlla. Moom sax daanaka moom moo njëkk xal yoon ngir yar am fa, waaye tamit lu bëri lañ fa texe tey ci kilifteefu kii di Serigne Abdou Lahad Mbacké la dal di am.
RFM bitim réew.
Dalal Anna Rocha. Ana, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, Seydou Nourou.
Ñu wutali foofe ca Mali léegi nag, yëf yi leer na, officiel na, kii di colonel Assimi Goïta dinañ ko sampal te mbir ndëgmal.
Mu di xibaar bu tukkee ci direction bi ñu dénk wàllu protocole de la République foofee ca Mali. Mu xamle li ni mel ni ci ab communiqué bu mu siiwal ni ki démb alxemes. Cérémonie investiture bi nag jàpp nañ ko foofee ca Bamako altine gi ñu dëgmal, incha Allah, bu 10 heures jotee. Fàttali ne colonel Goïta mu ngi jël boppu réew Mali kon gannaaw bi président de la transition di Bah Ndaw ak kii di premier ministre am daal di tekki seen ndombal tànk. Dañ leen ci forcé sax, ñu leen di tuumal nag ñoom ñaar ñooñu di dañoo jalgati charte bi nga xamante ne moom la ñu tënkoon gannaaw transition bi. Dañuy daal di wutali, Seydou, Guinée Bissau. Foofee kuréel gi ëmb kon chauffeur ak transporteur yu Bissau xamle ne ni dàkkal nañ grève bi nga xamante ne moom la ñu sumb woon diirug 5 fan. Leeral yi ak Noah Mankali ca Bissau.
Nu mu ko wone, porte parole bu fédération bu transporteur yu Guinée Bissau tudd Karan Samba Lamine Gassama, moom dafa ne gouvernement bi dafa garanti ni day respecter accord boo xamante ne moom la ñu signé, maanaam dañuy wàññi numéro poste de contrôle yu policiers yi. Tamit dañuy créer benn guichet unique foo xamante ni fa la ñoo xamante ñoo am infraction para fay seen amende. Tamit dafa promettre ni day defaraat yoon yi yoo xamante ni dañoo yàqu loolu.
Karan Samba Lamine Gassama dafa expliqué ni bu ñu négocier ak nguur gi, fédération yu chauffeurs yi ñooñu dañoo décider pour jeexal ak grève boo xamante ni moo nekkoon di laal secteur bu transport, xamante ni nguur gi moom dafa ne day respecter protocole d'accord boo xamante ni moom la signé woon ci atum 2018. Ñuy fàttaliku ne démb alarba dara doxul ci territoire national bu Guinée-Bissau, foo xamante ni amul benn oto bu transport en commun comme ñoo xamante ni ñoo nekk di daw ci capitale yi, ñu ne car urbain ñooñu circulé wuñu ci journée bu alarba bi. Waaye fu mu toll nii tey alxamisa bi, activité dañoo commencé waat ngir nu ñu jeexalee ak grève bi. Nuwa Menkeli Bissau, RFM.
Non Mankali ñu wutali RDC di République démocratique bu Congo. Foofee nag attaque yi mujj fa am te force démocratique dal di ko amal jot na xotal 57 bakkan.
Ñëpp di ay civil, bokk na ci juróom-ñaari tout tànk. Tey ji ci suba nag ONU daal dina yëkkati ab kaddu ci déclaration bu muy def nag, muy ñaawlu nawteef ñaawteef yooyu lay ñu jëmale contre ay village waaye itam ay camp de déplacés. Ba fu ñu toll ni nag, li nga xamante ne moo di nguurug RDC yeeyul yàbbi ci fitna bi nga xamante ne am na 31 ci weeru mai bi weesu. Nafissatou Sylla.
Bu ñu sukkandikoo ci porte-parole bu Haut Commissariat aux réfugiés di saytu kaaraange dawlàkku yi, nit ñu bëri nag faat nañ leen ci attaque boobee. 25 nit ñu daal di leen fëkk, 70 dëkkuwaay ak i magasin ñu lakk leen ba ñu jeex. Bu ñu sukkandikoo ci AFP ba tey, Babar Baloch daal dina wax itamit ni ci ab benn briefing ca Genève ni léeg-léeg sax ñu dëkkee ca gox boobee dañ leen doon taal noonee fekk ñuy dund. Moomee sax ñi mu jàpp ni ñooñu la te tudd na seen tura di Force démocratique, mu ne nag ñooñee ñooy responsable massacre bile. Correspondant bu AFP nag moom dem na ci bërëb bi nga xamante ne foofee la massacre bi amee ci ndorteelu semaine bile. Moom nag li mu wax mooy 53 nit daal di nañ ciy faatu, ay góor, ay jigéen ak i xale, te ñu ci bëri nag biñ leen doon faat dañ leen gor ak ay jaasi, fekk sax ñu yeewoon leen ba noppi. Waaye HCR nag moom li mu jàpp moo di responsable ñaaw teef yooyee waa ADF lañu, waaye nag ña fa dëkkee ñoom dañu teey ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo def ñaawteef yi lee. Ba tax na ñooma yaakaar nañu ni mën naa doon règlement de compte, ndax région boobee tàmm nañ fay nemmeeku ay coowa ci diggante ay xeet ak i waaso.
Jërëjëf Nafissatou Seydou Nourou, fi la ñu yemalee xibaaru bitim réew.
Jaajëf Anna Rocha.
RFM Sport.
Tàggat yaram, Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Seydou Nourou.
Sénégal Zambie di match xarito ëllëg la lañ koy xaar.
Incha Allah, te li nga xam te moo di public bi danañ ko mën a teewe, donte stade bi duñu ko feesal, waaye am na lu toll ak daanaka 6000 places yi nga xamante ni Fédération sénégalaise bu football daka fas yéene kon boo ko joxe jaay ay billets ngir ñu mën a teewee lu ni mel. Loolu yëpp nag di am gannaaw bi nga xamante ne daal mbas mi daal dina ñëw xañ askan wi ñu daal di kon bokk teewee ay jongante équipe nationale bu football bu Sénégal. Lu ci mënti am, ëllëg danañ ko daal di amal seen diggante ak Zambie ci bu 19h jotee ca stade Lat Dior bu Thiès. Équipe bi nag fi mu toll nii lépp mat na. Ki nga xam te moom moo ci desoon sax daal dina yegg si ni ki big di Edouard Mendy. Gannaaw bu mu yegsee nag, ñi nga xam te ñu di ay naataangoom ak itam encadrement technique ba ca hôtel ba sax dañu ko daal di kon bokk sargal. Moom Edouard Mendy sax am na ay kàddu yi nga xam te ne jot na ko yëkkati ci site Fédération sénégalaise bu football.
J'ai ressenti une grande joie.
Vraiment kontaan naa trop, gis naa teertu bi nga xamante ne moom lañ ma teeru ak équipe nationale bu Sénégal ak itam ñi nga xam ne ñoo nekk fii nii ci hôtel bi. Loolu yëpp daal day firndeel ni daal Sénégalais yi am nañu cofeel ci man, ba tax na lépp li nga xamante ne daal maa ngi koy def di benn, danaa fexe nu ma ko yokkee mu doon 10, ndax loolu mooy li ma war. Dëgg la nag, ndam li nga xamante ne gagné nañ ko doon na lu baax ci ñun, doon na lu baax tamit ci ñi nga xam ne ñoo di supporter Chelsea, waaye teewul ba tey dañuy gën a baral mbir yi rek, gën a continuer liggéey bi, nga xam ne daal yëf yi noonu rek la war a mën a tëree. Sama ñëw nag fii nii ñibbisi bi, maa ngi ko doon xalaat loolu, maa ngi ko doon xalaat loolu, ba tax na tertu bi nga xam ne moom lañ ma tertu am naa ci mbetteel, ndax doon woon li nga xam te ne naa ko imaginer mu mel nii, imaginer moo ko woon kon bokk mu mel nii. Léegi nag li des ba des moo di ñëw nañ équipe nationale, danañ continuer li nga xam te ni.
Daal moom moo di liggéey bi, fexe góorgóorlu daal ba jàppante ba lépp li nga xamante ne suñu entraîneur bëgg na ko di encadrement technique bi itam ñu nekk ci. Ñun nag suñu mbébét nag moo di fexe ba jël Coupe d'Afrique des Nations. Loolu nag ci yoon googu la ñu nekk daal, te danañ ci góorgóorlu, xar suñu tànk tubéy, def suñu kéem kattan ngir fexe kon bokk ñu delloo njukkal lii di peuple sénégalais mi nga xamante ni mérité na loolu jël lii di Coupe d'Afrique des Nations.
On ramènera ce trophée enfin.
Ñu daal di desandi ba tey ci mbir moomu lekk infirmerie bi. Fi mu toll nii daanaka daal kenn neew fa ci kàddu ki nga xamante ni moo yore lii di wér-gu-yaram joueur yi ci biir équipe nationale bu Sénégal, di docteur Abdourahmane Fédior.
Suñu regroupement mi ngi commencé le samedi pratiquement. Après bi ñu defee 5 fan regroupement bi, donc mën naa wax ne infirmerie bi amuñu ay gaañu gaañu, joueurs yi pratiquement kenn gaañu ci. Voilà, loolu laa ci mënoon wax. Démb Ismaïla Sarr dafa amoon benn gaañu gaañu bu tuuti ci genou bi, moo tax mu préféré génn. Ni ngeen ko gisee, bon, démb joué na, enfin entraîné na, séance bi yëpp def na ko, séance entraînement bi yëpp def na ko. Dem Pape Matar aussi, si tànkam si la amoon benn, dañu dox ci tànk bi ay crampon. Xam ngeen ne bu ñu doxee si tànk ay crampon dafay quand même métti. Loolu moo taxoon ñu préféré ko génne, commencé traitement yi. Ñu ngi tane bu baax. Dañu xool ne toog nañu 5 jours, 5 fan yoo xam ne entraînement boo xam ne xawoon na tar la. Loolu moo taxoon ne kii bi techniciens yi ak techniciens médicaux yi ñu xalaat ne bon, tey daal mën nañu leen bàyyi ñu noppalu tuuti.
Jàppaleen ni nag équipe bu Sénégal tey ji ci ngoon dañu daal di dem tàggatu ca stade Lat Dior bu Thiès. Bu weesoo loolu, waa Zambie tamit danañ fa daal di tàggatu. Ñii di ñaari sélectionneurs yi sax danañ amal jënoo ak lii di journalistes yi ngir waxtaane jogante gi nga xam te ni ëllëg dañ ko daal di amal ci bu 19h jotee ci diggante Sénégal ak Zambie ci stade Lat Dior bu Thiès. Seydou, ñu daal di jublu ci leneen.
Ñu waxtaanee handball.
Waaw, handball ay équipe nationale bu Sénégal ci wàllu jigéen ñi di waajal lii di Coupe d'Afrique des Nations nar ka amal 10 fan jàpp 20 fan ci weeru juin bi ca palais polyvalent bu sport bu Yaoundé ca Cameroun. Ñoom sax ci yoon googule, tey yi suba gi jëwriñ gi yore wàllu tàggat yaram bi di Matar Ba dal na leen kon bokk dalal, jox leen li nga xamante ni daal moom moo di raay réew mi ngir ñu daal dem défendre ko. Fàttali nag Sénégal moom moo di équipe vice championne d'Afrique.
Ñu waxtaanee basket, fédération nag di amal ëllëg assemblée générale.
Ba assemblée générale d'information ak itam extraordinaire, ñu fas yéene waxtaane yenn ci ay mbir yi nga xamante ni daal moo tënk lii di kayit yi nga xam te moo nekk foofu la ci Fédération sénégalaise bu football, jëm ci wàllu règlement rek lu ni mel. Lii di délégation yi sax tàmbale nañu bawoo ca région yi, daal di ñëw fii nii ci Ndakaaru ngir waajal assemblée googu nga xam te ni ëllëg dañ ko daal di amal ca lii di stadium Marius Ndiaye. Dañuy daal di déglu jiite Fédération sénégalaise bu basketball di maître Babacar Ndiaye. Maître Babacar Ndiaye moom moo di président Fédération sénégalaise bu basketball. Yemb na, ñu déglu ko.
Disposition yëpp jël nañ ko, document yi pare na, envoyé nañ ko club yi sax 15 jours avant l'assemblée générale. Délégation yi am nañu commencé yegg si. Def naa réunion ak équipe bu première division yi nga xam ne ni 22 équipes leen, pour ñu doon harmoniser suñ position si réforme texte yi, ba d'accord nañ sur une position commune. Région yi aussi waxtaan naa ak ñoom, defal naa ñoom ay réunion téléphonique, ba ñoom tamit harmoniser nañ suñuy position. Donc man daal li mën a wax moo le mot d'ordre, c'est une assemblée générale bien fait et vite fait, voilà, sans aucun bruit. Donc di remercier d'abord nit ñi commencé ñëw, di wax ne aussi l'assemblée générale dafa am ñaari assemblée générale d'information ak extraordinaire. Information bi mooy dañuy joxe rapport financier saison 2018 2019 ak saison 2019 2020 ak les rapports d'activité, soumettre ko à l'approbation et à l'adoption à l'assemblée générale. Ensuite nag, mais le matin bu ñu xëyee, dañuy njëkk a def réforme des textes yi nga xam ne nii, bon, essentiellement mën nañ ko wax ni c'est une réforme de texte en deux catégories: yenn yi c'est sur le plan administratif, yenn yi c'est sur le plan sportif. Sur le plan administratif mooy dañoo éliminer la limitation de mandat, dañoo instaurer ce qu'on appelle l'élection du secrétaire général de la fédération par le comité directeur. Ensuite ñu dugal lu nga xam ne ni aujourd'hui dañu wax ne club yi, pour ñu mën a def seen assemblée générale, il faut que fédération supervise ko. Léegi aussi ñu interdire président fédération mu nekk président club.
Ok, loolu di mbir yi nga xam te ni ëllëg fas yéene nañ ko waxtaanee ci assemblée générale bi nga xam te ni Fédération sénégalaise bu football bu basketball mi ngi koy daal di amal. Ñàkkul ni loolu yëpp incha Allah dinañ ci dellu ci na mu gën a yaatoo si suñu yeneen i jotaay xibaar. Kon bokk Seydou Nourou, fii lañ koy daal di yemale xibaaru tàggat yaram yi.
Jaajëf Cheikh Tidiane Diagne.
Savon Marseille créole, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia ak journée soxna Touba ca kanam bi am le 12 juin ca CICES ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Booy Jinne ma joomi démb ca Missirah, journal yi xëy nañu dina nettali ni ko gendarme yi ngela joo ca Tamba. Ubbi L'Observateur, yéene kaay bi wax nañu A ba Z ni ñu jàppee Boy Jinne. Bésub 2 fan ci weeru juin ci la Boy Jinne daam si di benn waay bu jóge Côte d'Ivoire, Cheikh Ndiaye ak beneen waay bu tudd Abdou Faye, ñoom ñëpp ci la ñu jóge woon Kër Mbay Fall, dugg ci benn watab 4x4 bu weex. Am kenn ci ñoom ku jëloon benn mëtëb te max jiitu leen ngir doon leen joxe information ci montage yi takk der yi. Journal bi nañu ci noonee ci la ñu teggee check point yi di wiire ko wër wagaaj frontière Mali la ñu jëmoon ngir jaare fa jàll Côte d'Ivoire. Waaye boobee fekk na gendarme yi am ay renseignement yu leen xamale Boy Djiné mi ngi ci route nationale numéro 1 bi, soit ci diggante Tamba ak Kédougou wala ci diggante Tamba ak Kidira. Ci benn wata particulier la nekk. Am na it benn moto T-Max bu jiitu oto bi. Ci la gaay yi colonel Mané yi nekkee ci seenu patrouille bay dugg Missirah, gis fa moto T-Max bi muy jël gasoil. Ñi newoon ci oto bi ñoom it, ba ñu demee ba mu yàgg seenatuñu moto bi, dañoo dëppaat def demi tour ngir xam ana lan moo téye moto T-Max bi ñu àndaloon. Ci la ñu daje ak gendarme yi, ñu jàpp leen. Waaye bi ñu xoolee oto bi, gisuñu ca Boy Djiné ndax wàcc na bu yàgg. Chauffeur ba moo ca newoon ak yeneen ñaari nit. Gendarme yi fuye oto bi, gis ci ay bagages yi Boy Djiné, ba ci mbubu mi mu soloon bi muy def interview ak waa iTélé sax fekk nañu ko ca bagage ya. Comme wolof nag nee na fa gaynde boo fa ki doomam medd sor yu fa, ci la gaa yi xamee ne Boy Djiné mi ngi ci tigtigal gi. Ci la ñu ko waree gis ko muy daw, gaa ñi dàq ko ba jàpp ko. L'Observateur xamal ñu ne moom Boy Djiné nag, bi muy dàqante ak gendarme yi, ci la jëlee benn ci téléphone yi mu yoroon tojote ko. Fekk nañu ci moom nag ñeenti téléphone ak xaalis bu jege 2 million. Le témoigné nañu ak rëccam, maanaam évasion, moom Boy Djiné gi la yoon weesul 4 fan gaa ñi jàppaat ko. Na gendarme yi def ba jàpp ko, Le Témoin tegal nañu ko. Réew mi Quotidien xëy bind ne Michael Scofield daanu na ni ñu ko jàppee. Yéenekaay bi moom it mi ngi ñu koy nettali minute par minute. Les Échos nañu ca Missirah ga ca Tamba fa la Baye Modou Fall di Boy Djiné daano. Journal La Tribune xëy di ñu wax yi nga xam ne ñoo ko sànk ba tax gendarme yi ne ko nipp. Journal bi dolli ñu ci ne bi leen gendarme yi jàppee, fekk nañu ci ñoom ay jumtuwaay yoo xam ne ñoom la wuyu yi di faral di jëfandikoo bu ñu bëggee cambriolé. Source A xëy di ñu détaillé li leen gendarme yi fekkeel bi ñu leen jàppee. Jàppante bi woon ci tribunalum Njaareem ci diggante avocat bi di maître Abdoulaye Babou ak procureur Mamadou Diawo. Enquête dina kay mi ngi xëy di ñu xamal ne Union des magistrats du Sénégal di waa UMS dugg nañu ci coow li. Avocat bi di maître Babou moo tuumal procureur Diawo ne dafa sàllawlu yoonu murid, te loolee moom Abdoulaye Babou du ko ko may, du may kenn mu taxaw di nappaaje ngëm-ngëmam. Waxam joojee nag la waa Union des magistrats du Sénégal ne ay tuuma yu garaaw la, wax ju rëy la, wax la ju dangereux, te duñu ko bàyyee noone. Ki ñuy tuumal di procureur Diawo, enquête xamal nañu ne awaalu IRHCM lay xaar ngir mën a porter plainte maître Babou. Magistrat beneen di juge Souleymane Teliko mi porté woon plainte Madiambal Diagne ndax nee na da koo sosal. Les Échos nee nañu seenub layo démb la woon ci tribunal bu Dakar, waaye yëf yu yombul woon, seddul woon, giita ngas la woon ba fin. Madiambal Diagne la mu waxoon dindi wut ci lu toll ne tarfatal ay ni. Souleymane Teliko moom it dellu weddi tuumay ba mu set wecc. Avocat yu Souleymane Teliko yi mayuñu Madiambal Diagne dara, Madiambal Diagne ak ñi mu àndal ñoom it mayuñu leen dara. Moom jiital Avenir Communication, journal bi nee nañu dem na sax bay xamle ne dana porter plainte waa Union des magistrats du Sénégal. Le Quotidien nañu ab layo bu bari woon jalti jalti la ñu dund démb ca tribunalum Dakar ci diggante Madiambal Diagne ak Souleymane Teliko. Moom Souleymane Teliko nee na Madiambal Diagne da koo singili. Madiambal Diagne xamle ne ci magistrat yi wax ji concerné, moom rek moo ci taxaw naan mi ngi joxe ay leçon de morale. Seen diggante nag, li ci yoon di dogal, Réew mi Quotidien nee nañu 17 ci weeru juin ca la ñu koy xam. Li ñu xam daal moo di Souleymane Teliko ndàmpaay lu toll ci genn wàllu milliard, maanaam 500 millions, moom lay laaj Madiambal. Waa ONG Jamra wax nañu ci la Sénégal ne franc-maçon yi ci réew mi dañuy amal ab assemblée générale fii ci Sénégal. Bu ñu ca noppee nag, ca la ñuy tànn kenn ci ñoom franc-maçon yi, def ko grand maître de la grande loge du Sénégal. État bu Sénégal sàppali na saf-safal yi ci réew mi. Yëral xët mu njëkk L'Observateur. Bouillon alimentaire yi, maanaam ñoom jimboog ñoom ajaak ñoom majek, xeet yooye muy yi ñuy defaree ci réew mi di jóge bitim réew, yu ci nekk état bu Sénégal yokku na taxe bi mu ci tegoon.
Savon Marseille créole, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia ak journée soxna Touba ca kanam bi am le 12 juin ca CICES ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Jaajëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Yegg ak yéen ak gis-gis. Tey nag ñu waxtaanee Mali gannaaw ba France dakkalee gum ni mu taxawoo ci wàllu l'armée ak ñii di waa Mali foofe ca Mali. Yan jeexital la mën a am ci xeex foofe ay ñii di ak jihadistes yi? Loole lu mu mën a jur ca yàqute Mali wala sax Sahel bi yëpp. Ñu ngi ci jokko bi ak kii di Bakary Samb. Maa ngi la nuyu, Bakary.
Maa ngi leen di fay.
Yow yaay directeur bu Timbuktu Institute nekk fii ci Ndakaaru, waaye tam Bamako ak Niamey. Bu dee tamit kii di Aliou Tine mu ngi ci jokko bi ak Kader. Laata ñu tàmbale lii di waxtaan wi, Aliou Tine moom tamit expert la, expert indépendant Nations Unies ci ak yelleef doomu aadama foofu ca Mali. Monsieur Aliou Tine, maa ngi lay nuyu.
Ah, maa ngi lay nuyu bu baax, jërëjëf.
Jërëjëf ci ñoo fekkee bi le débat. Dañu ko tàmbale kii di Bakary Samb, directeur institut Timbuktu Institute fii ci Ndakaaru, Bamako ak Niamey. Alors Bakary, ndax tey jàpp nga ne li France daal retiré gum ñi di ay militaire am foofe ca Mali, gannaaw jàppante wala sax lëkkaloo bu ñu doon amal ak way tax dara foofu ca Mali ngir jàmbaarloo ko ñi di jihadiste si foofee, loolee ndax mun naa jur loo xam ne du baax ci waa Mali?
Waaw, xam nga décision li ci njëkk ci remarque mooy xëy na Macron daf ko def li mu waxoon ni.
Xam naa fi nga nekkee réseau bi dafa xaw a doy, ndax mën ngaa pousse tuuti?
Ma ni xam nga décision France bi dafa jar a seetaan. Xëy na dañ ko def ngir wane ni Macron dëggal na li nga xam ne moom la waxoon. Waaye bu seen Macron ci campagne électorale ci France, comme nee na woon day génne ay soldats Mali, il fallait mu joxe ay garantie. Et li mu def en fait du caagi ni soldats yi France yi Barkhane jóge nañ Mali. Attention, li mu day wane ni opération militaire yi ñu daan def di ko ànd ak soldats yi nga xam ne ñooy maliens yi, moom la ñu arrêté. Moom la ñu dakkandal. Loolu lu jar seet la. Deuxièmement mooy armée française ma nga Mali ba léegi, mooy Barkhane. Ñu ngi Gossi côté Menaka, ñu ngi aussi fi ñu tuddee Liptako Gourma. Loolu mooy seetantal bi. Ñaareel bi mooy tamit c'est vrai que France lim comme li mu waxoon nee na mënul jàppale benn réew boo xam ne day xeex terrorisme ba pare réew boobu di négocier ak terroristes yi. Loolu mooy ñaari gis yi nga xam ne il faut ñu am ko ci. Benn bi mooy xam ni Emmanuel Macron buy wax ci Mali, waxul ak ñun kese, day wax aussi ak électorat français yi, parce que mi ngi préparé campagne électorale am, wala aussi mi ngi wax ak maliens yi ak la communauté internationale aussi.
Ñu dina ñëwaat léegi ak yow. Alors Moussa Aliou Tine di expert indépendant Nations Unies ci wàllu àq yelleef doomu aadama foofu ca réew Mali. Alors nan nga gisee lii di droit de l'homme foofu ca réew Mali, gannaaw sax li jot a am ni France ba mu retiré gum ñii di ay force am, droit de l'homme nees ko mun a jàngate jamono jile foofu ca réew Mali?
Waaw, xam nga ñun li nga xam ne moom mooy ñu gën a jaaxal vraiment te ñu koy ñaawlu mooy kii di président Mali bi newoon ci transition bi muy Bah Ndaw ak Moctar Ouane, premier ministre am, dañ leen jàpp, def leen en résidence surveillée, maanaam seen génn ak seen dugg yëpp dañ koy surveiller. Seen biir kër lañ leen teg, dugaluñ leen kaso, mais lu ñu leen mel comme kaso la rek. Ñu def kaso seen biir kër, mooy résidence surveillée. Te résidence surveillée bu fekkee da koy def nit di ko privé liberté am, mais foog nga wax ko lu tax, te it foog nga teg ko ci yoon, mais teguñu ko ci yoon, teguñu ko fenn. Am na it ñetti officier yoo xam ne tam kii mu ngi nekkoon di aide de camp bu Bah Ndaw, kenn kii mi ngi nekk sous-directeur de la direction générale de la sécurité d'État, kooku sax kii la mag la wala mu nekk rak ki nga xam ne mooy Assimi Goïta, ak keneen tamit koo xam ne mu ngi nekkoon ci seen gouvernement bi rek. Ñooñu ñëpp kenn génnu ci kat.
Mais ndax est-ce que sax nekkul loolu moom merloo France, maanaam parce que France sax ñoom dañ ne nañu delloo civil yi pouvoir bi, est-ce que loolu gën a merloo France ba mu wane li nga xam ne daal moom mooy doolam tuuti?
Xam nga France léeg-léeg dañuy déglu li nga xam ne moom la CEDEAO di wax, di déglu di waxtaan ak ñi nga xam ne tamit ñooy Union africaine, te ñoom ñëpp dañu suspendre kii di Mali ci li nga xam ne mooy instance CEDEAO. Ba pare tamit teg ci kii di Union africaine dafa wax comme li ñu wax, ñëpp ñi nga xam ne dañ leen jàpp te teguñ ko ci yoon dañ leen bàyyi. Waaw, muy mooy Bah Ndaw, muy également kii di Moctar Ouane, di ñeneen ñi mu àndal. Mais nag tamit le fait que nga këf nguur gi comme niñ ko defee deuxième coup d'état bi ñu def, loolu tamit teguñu ko ci yoon. Loolu li nga xam ne mooy sartu Union africaine, CEDEAO da koy dàq. Loolu tam tax na ne France di teg pression ñii nga xam ne ñooy militaires yi pour que ñu gaaw am un gouvernement boo xam ne mooy gouvernement civil. Loolu sax la leen CEDEAO wax. Loolu moo tax ñu ne ah, ñoo ngi tekk tekkaral di xaar. Waaw, léegi dootuñu defati li nga xam ne mission yi ñu daan def ak armée bi duñ ko def. Mais ça veut dire que dañ continuer def seen mission, mais sans armée malienne.
Maa ngi ñëwaat ci yow léegi. Xam naa sax dinañ waxtaan léegi incha Allah ci doxum ñaxtu sax bi nga xam ne kii Imam Dicko da ko woote ëllëg di la 4 tey, waa tey jii ci ajuma ji. Dañu delluwaat ak kii di Bakary Samb. Alors Bakary, ndax jàpp nga ne tey bu dee France jëlee na fa ci am nag ko sax, xam nañ ne ndax ci diir googee dara mënul yàqu wala dara mënul yëngu, ndax xam nañ ne ci jamono jëlee wàllu jihadisme dafa xaw a doy waar foofee, ndax Du ñu amaat doole ñoom ñooñee ca réew Mali ba ci Sahel bi yëpp.
Ah, décision bi mel noonu kay foog mu indi jàqare ak tiitaange ci région bi. Bu ñu seetloo ni li nga xam moo xew Niger ak Burkina Faso ak feneen lépp ci Mali la laawee ko ba àgg foofu. Bi nga xamee ni crise 2012 bi am na Mali, boole ñaari crise, crise politique institutionnelle ak crise sécuritaire. Donc tey bu ñu tolluwaatee fii nga xam ni dara réglé wul foofu, ba pare Idriss Déby bi nga xam ne moo daan jàpp ci xeex boobu jógee na fi te kenn xamagul la moo nekk position Tchad, ba pare France ni day génnaat ci loolu, kooku dina indi njàqare boo xam ni njàqare bu rëy la dans toute la sous-région. Léegi nag mooy mu delluwaat ci li Alioune doon wax sànq, mooy africains yi ñoom comme dañ daan délégué seen sécurité, mosuñu ko jël gérer ko seen bopp. Tey bu France dellu woon ginnaaw tuuti, bu soobee Yàlla kon nga gis gars yi àgg Bamako wala ñu àgg feneen fu ko raw. Donc loolu day poser une véritable question. Mais maintenant ci affaire CEDEAO ak Union africaine, yaakaar na nag institution régionale yi am nañ njëriñ trop, waaye nag il faut ñu sàmm seen crédibilité.
Mais est-ce que armée Mali kese mën naa gérer situation bi tey? Ndax doy na waar de.
Yaakaaruma ko, parce que armée Mali musul ma régler problème boobu. Armée africaine yi, CEDEAO jéem na ba ci ñu woo Serval, ñu woo Barkhane. Léegi nag sama problème mooy ci wàllu institution yi, mooy ñi nga xam ñooy Union africaine, donte condamné nañu, ñoom it war nañ seetaat seen bopp, parce que mbir mu xew, mbir mu mënul xew ci Tchad mel ñu mel ni Mali. Ca Tchad nga gëm say bët ba nga xam ni coup d'état am na fa, ci Mali nga bëgg a condamner le Mali. Donc bu ñu ñàkkee seen crédibilité, dafay indi jeexital ci sécurité région bi, dafay am tax na mbir amee ci région bi kenn du ko mën a àtteeti, parce que ci ñoom la organisation internationale daan jaar di arrivé wu seeni position, muy position CEDEAO, Union africaine, Nations Unies, daal di cay langaamu pour jël décision. Mais tey jii seen décision yi ñu jël yoo xam ni ak sommet Accra bi nga xam ne une déception la woon sur le plan de l'engagement, tey loolu moo jur lii ñu toll tey.
Jaajëf Bakary, ñëwaat ci Alioune Tine. Alors manifeste bi nga xam ne kii di Imam Dicko moom moo ko oote waat, manifeste boobee lan la ñu war a mën a xaar ci moom ak lan la war a mën a laaj?
Waaw, xam nga man li may wax ñii di homme politique yi, muy opposition, mu ne pouvoir, mu nekk auteur ñi nga xam ne tam ñooy acteur de transition bi, ak li may wax ñi nga xam ne mooy société civile tey ak situation bi nga xam ne moom la Mali jàkkoonteel, il faut ñoom ñëpp ñu lëkkaloo nekk benn, fexe ba nga xam ne naka la ñuy génnee Mali ci guute gi, parce que maa mu ngi Mali mu ngi ci guute gu rëy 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 rëy. Te tey boo foo xool problème la. Tey benn institution moo nekk mooy taxaw Mali, mooy institution transition bi, te tey dafa yëngatu yëngatu bu metti. Te Mali dégg la, maanaam espèce su kaaraange sous région bi yëpp mu ngi foofu. Tey bu sotee rek musiba mooy am ci région bi yëpp. Te région bi yëpp tamit il faut aussi Union africaine, CEDEAO ak Nations Unies ñu fexe ba nga xam ne lii nga xam ne militaires yi ñoo koy def muy coup d'état, ñu fexe ba nga xam ne aussi civil yi bañ ko def. Parce que tey am na yeneen forme de coup d'état, mooy coup d'état yoo xam ne yii constitution bi ngay jékki-jékki daal di ko jëkkati, daal di def
salfaañe ko.
Wala coup d'état électoral, nga sàcc ay élection këf ko dem, mu indi ay nit ñuy rey, indi ay nit ñuy tëj. Tey ñun suñu bopp bi dafa ubbu ci li nga xam ne mooy sécurité région bi yëpp. Te li xew Mali, li koy wane rek mooy na sax bi nga xam ne moom la léegi Union africaine na sax, CEDEAO na sax, kii wax ko léegi, maanaam boo gisee li xew ci Tchad, ay officier ñëw jël nguur gi, et ñu ne leen waaw gongo, d'accord ko, defuñu leen benn kii. Mali waa Mali tam daal di ni ah mais ñun mun nañ def li waa Tchad def. Donc contradiction yi ak incohérence yooyu yëpp musiba naaru laay la ci Afrique ak région bi yëpp. Il faut ñu seetaat suñu bopp ñun ñëpp Afrique. Parce que crise Mali bi, Mali dafa mel ni benn seetu, xëy na seetu bi day déformé tuuti, mais crise Mali bi mu ngi nekk ci région yi, ci état yi ñu am yëpp moom la. C'est une crise régionale extrêmement profonde. Muy crise sécurité, muy crise gouvernance, muy crise état de droit, di crise également du suffrage universel.
Jaajëf Alioune Tine, maa ngi lay jaajëfal lu baax a baax, waaye tam jaajëf kii di Bakary Samb.
Jërëjëf.
Jërëjëf, merci beaucoup ci tontu yooyu ngeen indi ngir leeral situation bi foofee ca Mali ak liñ ci war a xaar. Mbokk yi, jàngeen jëf. Mu nekkoon gis-gis foofee sax la ñu yemale xibaar yi. Mu nekkoon Seydou Nourou Ba ci micro bi, technique Kader Lo, digital Maysa Mbaye. Asalaamaaleykum, ci kanam incha Allah seen avis communiqué ak Soxna Ami Ndaw.